Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri. Sëñ Ousmane, ma bàyyi la nga def ci benn jàngat bala ñoo dem ci sunu publicité, ndax xam ngeen ne jataay bi saa su nekk ñu ngi ko àndandoo ak waa Diwaan Décor. Ñoo ñu àndal, ñoom la ñuy gunge ci jataay bi. Gis ngeen décor yu am solo yi nga xam ne ni saa su nekk ñu ngi koy jëflanteeg télévision Touba TV, muy bërëb boo xam ne ni képp ku fa dem sa aajo dina faju, sa xol dina sedd. Sëñ Ousmane.
Jërëjëf tamit waa diwaan mi nga xam ne ni ñoom ñooy gunge ci émission bi. Kon Am Diop, gannaaw bi ñu dégloo li nga xam ne ni moom la professeur yi wax ci laaju Ablaye Diop Bichri, mun nañ ci jàpp rek ne ndekete làkk bokk na ci liy suqalim réew. Te kon suñu làkk wolof bi su fekkoonte ne tey jëfandikoo nañ ko niñ ko war a jëfandikoo, kon dafay fekk ne pàkk yu bëri weesu nañ ko wala tëb nañ ko. Ndax soo gisee tey ci daara yi nasaraan yi ñuy wax ne xale yi xamatuñu dara parce que liñ leen di jàngal ay pàkk la yoo xam ne nii léeg-léeg pour ñu xam wala ñu comprendre li nga xam ni moom lañ leen di jàngal moo mu nekk benn blocage. Wax nañ ne tamit ne ndekete suñu làkk yi am na solo boo xam ne nii araf yi am na araf bu nekk li nga xam ne nii ci noonu lañ koy jaarale, mu nekk lu mel ni codification. Tey suñu demee ba def codification wala bokk di ko bind, am na mag ñoo xam ne nii njëkk nañ cee jaar. Wante tey tamit ñu ngi koy feddali. Xanaa rek làkk yi tamit ñu wax ne li nga xam ne nii moom la fi tubaab bi lim ñu bëggoon a xaj, gis nañ ne solo bi nga xam ne nii suñu mag ñi joxe woon nañ ko wala taxawoon nañ ci ba nga xam ne ni tey foofu la ñu toll te làkk bi du réer. Xam naa ne dama lay bàyyi kàddu gi rek. Bu ko defee su dellusiwaatee ñu gën cee xóotal.
Jërëjëf sëñ Ousmane, loolu moo ñuy gën a yóbbu sax ci suñu thème ba waral ñu invité njabootug werekaan yi. Moo la baat la boo xam ne nii danañ ci ñëw léegi ci ay leeral rôle bi nga xam ne nii Serigne Touba Khadim Rasoul def na ko ci, rawatina yoonu murit nga xam ne tey làkk yu mën ñu wax ne bu réerulee wala buñ koy wër nañu dem ci muridiya, mënees na koo wax, ndax liñ ci liggéey yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Bala ñoo ñëw dalal nag njabootug werekaan yi, muy njabootug Serigne Moussa Ka, njabootug Serigne Mor Kayre, njabootug Cheikh Samba Diarra Mbaye, waaye njabootug Serigne Mbaye Jaxate. Dañu àndandoo jëli suñ publicité door a ñëw àndandoo ak ñoom ci liggéey bi incha allah.
Waaye pare nga, yaa ngi dem.
Maa ngi dem, maa ngi ñëw léegi soobee Yàlla.
Doomu baal ñu dem, ma am lu ma la woon yaay.
Yow mi ñu dem.
Yaay ñu dinaa la defal.
Wuy yaay booy, xale bi bett na ma. Mooy yow doom, xanaa da ngaa tukki woon te yëguma ko.
Déedéet yaay, fii laa ko jëndee Diwaan Décor. Diwaan décoration d'intérieur lay def. Dina indi chambre à coucher.
Ah.
Dina def table à manger, vaisselier, salon, luy décoration d'intérieur rek yaay mu ci biir Diwaan.
Ah.
Waaw.
Waa ma ne ñooñu ko bëgg a jokkoo ak ñoom nooy def?
Yaay yomb na. Bu dee diwaan Parcelle da ngay def 77 634 53 80.
Ah.
Bu dee diwaan Soprim da ngay def 77 167 97 74.
Ah, waa Sénégal noo ko dégg. Képp koo xam ne nag dangay jeeg bu baax te bëgg lu baax, demal Diwaan Décor. Rawatina nag góor ñi nga xam ne dañoo bëgg bëggal seen i jabar, lépp loo bëgg rek Diwaan Décor ma nga fa. Li ma gën a neex nag ci Diwaan Décor, doomi réew mi lañu, kon waa réew mi war nañ ci jàpp ak Diwaan Décor, décorer sa kër ba mu neex.
Jërëjëf, mu ngi noonu waa Diwaan Décor, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom taxawu leen, di wax ne képp ku bëgg lu rafet loo xam ne nii dina taaral sa kër rek, demal seeti leen. Gis ngeen noonu publicité bi, ñu di leen sant baax, di leen gërëm. Su ko defee loolu moo ñu yóbbu nag ñu dugg nag ci làkk wi ni mu gën a yaatoo. Waa Régie am na benn vidéo bu am solo boo xam ne defal nañ ñu ko ci Serigne Mor Kayre, bala ñoo ñëw ci Serigne Cheikh Fall Kayre mi nga xam ne ni moo fi teewal ak njabootam. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam mi ngi koy def ci wolofal. Ñu àndandoo teewlu vidéo boobu door a dalal nag Serigne Mor Kayre.
Sëñ Mor Kayre nee na bakkan da di kàngam bu naa dagul ma, waaye naari ab dagam la naa tëjal ma, bànneex ku koy jaamu lenaa saxal ma, buy dee ëllëg siraat ne kay dëkkal ma, ku toppatul Yàlla jëleef na xel ma, Moo jaa keneen kuy fegal mbugal ma. Fa sëñ Mor wax na. Nee na it bu waay jébbuloo war naa gannaaw lu dul ngërëm, waaye bu waay jébbuloo war naa gannaaw bari aajo. Sëñ Mor Kayre nee na sëñ Cheikh Mbakke ku dal si fi yow nga dolli ko dootu dalli, waaye ku dal fi keneen nag ba geesu la daal di dalli. Loolu de sëñ Mor ko wax leen sëñ Cheikh Mbakke. Sëñ Mor de nee na muriidoona téengee na muñ ba dem lambe ajjana, fa waa ajjanay reetaane waa naari laa bëggul ku ànd ak ñañuy reetaan bu leen jublu ajjana. Poom léegi day tax yéen wurul ay ni jomb leen, ku ciy wàlli lambit doo gisee ak ñoom fa waa ajjana. Ndax bànnee xam ba day say loob julit mel ni ku jineel, waaye bu xeeg yey gammaa jong ñoom di naan kaasi ajjana.
Jërëjëf sëñ, kon sëñ Ousmane ma bàyyi la kàddu gi.
Jërëjëf kon sëñ Amidou Diop, di jaajëfal waa régie, ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñu tegal vidéo bi. Xam naa damay jublu ci rek ki nga xam ne ni moom mooy Cheikh wala sëñ Moustapha.
Sëñ Cheikh Fall.
Sëñ Cheikh Fall Kayre. Moom sëñ Cheikh Fall, yow gannaaw bi nga seetaanee vidéo bi, ban njàngat nga ci am, wante tamit taxawaay yi nga xam ne ni moom la mag ñi taxawoon ba suñ làkk bi réeru, rawatina sa maam muy
sëñ Mor Kayre.
Sëñ Mor Kayre.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Sidi Moxtaar, di ko ñaan sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu sunu xalifa sëriñ Abdourahmane Kayre, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér. Di nuyu jëwrinam, di jël sunu nuyoo ak sunu siyaar teg ko ci loxoom, mu teg ko ci njabootu sëriñ Mor Kayre gépp. Ñu ñëw fii ci jataay bi di ziar bu baax ñi bokkal jataay bi. Ñu leen di nuyu ku ci ne turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni nag ubbi ngeen thème bu am solo boo xam ni dama jàpp ni dañ naan lu jot yomb day door jot rek, waaye bañ ko waree taxawal yàgg na. Te it ñu bari war nañ leen cee roy, ndax liggéey bu am solo la di jéem a indi waxi mag ñi. Mag ñi nga xam ni wax dëgg yàlla seen waar wàcc na, maanaam liggéey nañ li ñuy liggéey ba wàcc. Kon Sëriñ Mor Kayre ci langue wolof, bu ma la koy misaal mooy bi mu jógee di way moom, njëkk ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko way, da ko way ci langue wolof. Te nee na képp koo xam ne jël na sa xalima di tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Sayyidatuna Fatima moo lay amel cag fay sag pay ëllëg. Moo tax mu mel ne ku jàkkaarloog moom nag di ko wax ak moom, naan ko ngir nun dañuy wolof wu réer ndenoo ngi way. Baayam bu baax ci lii ma nàmp laa ko way, muy wolof. Ngir nun dañuy wolof wu réer ndenoo ngi way. Baayam bu baax ci lii ma nàmp laa ko way. Ngir yàlla xam nay arab ni mu xamee olof, nde moo leen sos li lee mat a gëmee. Ku ko ni habli ci arab mu xam ko, waaye ku ko ni may ma ci wolof ma ràññi ko. Daal ni wolof yi ñuy sikkal du yii may taggee nabeeg ñoñam yii way du ngeen ci sikkee, du ngeen ko sikk. Li muy wax ci wolof du ngeen ko sikkee. Ku mel ne sëñ Musaa Ka di ngeen maan li tax moo di wolof yi li gaa ñi jàngul ngir mën na maa way ci arab lu dëngul. Kon mag ñi ñëpp ñoo bokkoon benn jëmukaay, muy jéem a yeete, fexe ba kenn du fakkasalu àdduna du la sànq, gëmoon seen bopp nag, ndax ñoom ñëpp ku ci ne way na ci arab. Sëñ Mor Kayre way na sëñ Musaa Ka ci arab, way ko ci wolof. Lépp lu mu masaan bëgg ci wolof la koy def, waaye ni mu ko mënee ci wolof noonu la ko mënee ci arab. Def na ko ci képp kum jamonoonteel, def na ko ci Seex Samba Jaara, def na ko ci sëñ Bay Jaxate, def na ko ci sëñ Mbàkke Buso. Mboolem kum jamonoonteel rek am na xasida goo xam ne dala koo jagleel spécial ngir loola. Kon tey da ngay jàng ci mag ñi tamit ak ñàkku ki ñaan. Li olof yi naan wax baaxu jàmbur wàññiwul sa mbaax dara, ñoom foofu lañ tegoon seen tànk. Li ñuy bokk bokk waar wi teewul ku ne da jox sa morom wàccuwaay, ñu war a roy ci ñoom seen jikkoy tedd nga yu baax yooyu. Wax dëgg yàlla mag ñi daal amuñ seen pay.
Loolu daal laa amoon ci li ma ci dugg ba ñëwaat ci jotaay bi.
Ci biir jotaay bi.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Waaw.
Waaw, sëñ Amidou Diop, xam nga li mu wax lu am solo la. Mooy fi mu jeexalee rek, mooy ñàkk kiñaan gi nga xam ni moo doxoon ci diggante mag ñi. Ndax moom mi muy wax ni sëñ Mor Kayre, xam nga am na benn ay baat yu mu yëkkate woon jëmale ko ci sëñ Mbay Jaxate. Mu naan ko sax ne sa jàngale mii képp bépp doomu aadama wala bépp nit rek boo xam ne nii bàyyi na xel ci sam njàngale, dina tàggoog wayadi wala boog nekk ku tuuti. Moom ndax dina dem ci waaw.
Waaw. Waaw.
Yegg waaw.
Waaw kay, ñoo ngi jégalu lu baax.
Waaw.
Waaye xasida gi mu da jagleel sëñ Mbay Jaxate boobu bi fi sëriñ bi jógee la daloon saxaaba yi, daa daloon sëriñ Mbay diir bu yàgg boo xam ne woyatut ngir gëlëmte, ndax loolu jàpp ko lool ndeysaan. Sëñ Mor da ko ci soññ. Waaye li tax li sëñ Ablaye mi wax rek, wolof ni mu riisee, sant wi la jël jaxate ji, mel ni ku teg gaal ci géej di jax, da ko nuy soññ ko ci, di ko wan ne yow li nga waar wi nga nekk ndigal nga ci am, ëpp na ngay teg sa xalima ci suuf, boo ko defee kat doo yóbbu ndam de. Mu ne ko Seex Babacar jaxatil, jaxatil mooy joowatil, mooy wayatil. Déggal baat boobu li mu indi ci njariñ. Nuyu na ko Waaw, ci sant bi kese.
ci sant bi rek.
Seex Babacar jaxatil, danga ci jàng jaxate, jàng ci jaxatil, jàng ci wayatil, yéeme na. Gaalu ndigal gi nga war soo joowatul jaxatoo teertin la doo bari ndam. Mu ne ko waykat yi nag yaay seen capitaine. Capitaine nag bi joow ba yàgg mu bàyyi baarub gaal gi ba mu dal ci xeer, ñu ca duggoon nuñ lor. Waaw, moo tax mu ne ko capitaine bu muy bàyyi baarub gaal gi kon dina toj. Buy fiiru doj ne rajax jooy jooy góor jooy fa jooy ndeyam. Daal ni ko seen gaal gi may joowlu mooy seen itte yi jógatul, laabiire leen, laabiire leen say waxee may itte kuy bëgg a dem. Itte di gaalug sëriñ bi, géej géej di def tefesam, def seen pajug aajo, def seen mànga si ni ngërëm. Daal ni kuy joow ba teer fa di buur day fàtte tiis ya jëkkoon muy pay ba yàlla di wàccee ci góor mu jot ci añam. Ne ko man maay Basiir ngay Nasiir, bégle naa jariñul yow nag xuppel, ndax ku làmboo itte jaaj wedam.
Dëgg la.
Mu tëcc ni ko kuy nit te xellu bu seetloo say bayit béwatul day bàyyi lépp lu di caaxaan te sàmmi jëfam. Xasida googu la ko doon soññ, defal na ko beneen xasida yoo xam ne bokkut ak boobu nag.
Dëgg la.
Ñoo ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Kayre, yaakaar naa ne loolu jàngat sëñ Ousmane bu am solo la. Gis nga sax sëñ Moussa ci seenu yaatal bi mu ñëwee dafa topp seeni tànk. Dafa wax ne dafa am fu ma tibbee dex ak Kayre laa naane ak Babacar Sadikh dañoo xoos ci géeju Bàmba bay xelli ndox mu neex. Léegi nag li ñu doon utiliser, yaakaar naa ne loolu danañ ci ñëw léegi ci kanam, parce que maanaam dëgër laay cës laay yi ñu amoon dafa dëgër te it sëñ bee leen ko diggal, loolu danañ ci ñëw léegi. Suñu beneen vidéo bi nga xam danañ ko teg, moom la ñuy dugal door a dalal sëñ Moustapha Diané, bokk ci njabootuk Serigne Mbaye Jaxate. Su ko defee ñu àndandoo seetaani vidéo boobu, ñëw ànd ak sëñ Moustapha Diané ci wolofal ak Serigne Mbaye Jaxate Werekaan.
Li sëñ bay ne baykat bu dee bay ba angaaram ya war ko di wéy, jaagam ya war ko di wéy, muy fàtte tiisi mbayam. Baykat bu dee bay ba angaaram ya war ko di wéy, jaagam ya war ko di wéy, muy fàtte tiisi mbayam. Yow mii di dab àddinaa kay dàq wëlbatikul te jëm ci yàlla kalay may àjjanaa ka yërëm. Loo xam ne lii doo ko jot baa doonte jot nga ko sax du am njariñ, loo ca toppi daw dina nangi cam. Jëmal ci yàlla te doyloo yàlla ak dogalam, bul fàtte it seen saa bi ci pinc baa biiram. Bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àddina ji, fabal sa xol teg ci dee ak yàlla yow taxalam. Bu li teewoo lëf ci dunyaa ji lu jëfu yiw, ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam. Jeex na.
Jërëjëf waa régie, yaakaar naa ne am na koy lancer benn question sax di laajte kan mooy sëñ Mor Kayre, ndax historique am war nañ koo xam. Xam naa loolu bu sëñ Moustapha Diané ñëwee bala ñu ñëw ak Serigne Abdou Lahad nga dugal ñu ci, parce que nee na da koy dégg lu baree bari waaye xamul dëgg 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 kan mooy sëñ Mor Kayre ak cosaanam ak rela alaaxam ak nu mu demee noonu silsila bi. Su ko defee sëñ Moustapha, nu bàyyi laa kàddu gi nga dëkkal nu tey. Yaakaar naa ne ci thème bi dégg nga fi Serigne Cheikh Fall daaneele. Bu ñu waxee moo baatu werekaan mu mel ni loo xam lu yaatu la, li ci sëñ Touba liggéey, li ci almouride participé tey, ma xam ne bu ñu doon topp baati wolof day daw ba dugg ci biir yoonu murit. Tey téye googu ñu ko téye.
Tey lan la ci sëñ Bay Jaxate liggéey lu yaatoo yaatu, ndax yaakaar naa ne am na ci loo xam liggéey nañ ko sax ba génn ci wayu seen diggante ak sëriñ bi rek.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal wér ak gudd fan ba li mu yéene lépp ci liggéey Cheikhul Xadim mu yeggale ko tan ànd ko moom. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaara sunu kilifa bi nga xam ne mooy sunu kilifa bopp, di Cheikh Abdou Jaxate, di xalifa Serigne Bay Jaxate, nga xam ne ci ndigalam lan teewe ci jataay bi. Di ko ziar bu baax moom it, di ko ñaanal Yàlla aar ko, sàmm ko, moo ko njabootam ak i rakkam ba li mu yéene ci liggéeyu maam yëpp mu yeggale ko. Ginnaaw loolu ñu ngi ziar ñi bokkal jataay bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko waxee, ni ko mbokk yëpp waxee. Kon ni mu ko waxee léegi ci thème bi ñu jël mooy maanaam taxawaayu maanaam làkku wolof ci yoonu murit. Maanaam dafa doon loo xam ne jàpp naa ne ni ko sëñ bi waxee léegi lu yàggoon a war a waxtaane la, ndax jàpp naa ne lu bari lu ñuy jàmbat tey maanaam ñàkk taxaw ci lu mel noonu, seetlu ko ba noppi itam jël ci ay matuwaay, maanaam bari na lu ñuy jàmbat yoo xam ne buñ defoon noonu rek jàpp naa ne dina sotti, dina soppeeku. Ndax dañuy wax ne maanaam développement kenn mënut a développer sans sa culture, maanaam te amoo, maanaam te delluwaat ci sa cosaan. Maanaam cosaan mooy tax nit ki mën a développer, te cosaan mënuñ su ko wax te delluwaat ci langue. Kon làkk moom bu ñuy wax cosaan rek làkk moo tax daanaka, wala boog moo ci ëpp solo. Nit ki moom bu xamul làkkam rek mënut a xam cosaanam. Kon mu mel ni kon développement ci am réew wala aw askan wala aw xeet, balaa ñoo mën a développer faw ñu delluwaat ci seen ginnaaw, jàngat seen histoire. Jàng sa histoire nag jiitu na ci nga jàng sa langue. Comme ni ko sëñ bi waxee léegi, école bi li dal école bi, problème yu bari mu ko li ko waral mooy gone yi dañoo déggatul seen làkk. Bu fekkoon ne tey pël bi buñ koy jàngal français dañ ko koy jàngal ci pulaar bi mu dégg, wolof bi noonu, séeréer bi noonu, kañan noonu, jàpp naa ne ci li ñuy gën a déggee làkk bi ñuy làkk. Ndax boo xamul li nga doon doo mën a xam keneen lu mu doon, ndax keneen pour nga mën a firi li mu nekk yow dañ ko firi ci sa bopp ba noppi. Kon nag jàpp naa ne loolu lu ñu war a waxtaani la, waaye warul yem ci waxtaan kese. Kon mel ni kilifa yi dañ ci war a jël ay matuwaay, mooy tax liñ bëgg fi ñu bëgg réew mi mën faa jëm, mën faa jëm. Loolu nag li nga wax léegi, maanaam Sëñ Tuubaa daf ci liggéey liggéey boo xam ne sëñ bi maanaam daf bu mucc ayib la. Ndax fi mu ne am na baati wolof yoo xam ne fi ne boo koy dégg sax da ngay jàpp ne baati murit la. Maanaam wolof murit am nañ ay baat yoo xam ne baati wolof la, wolof yëpp a ko bokk, waaye fi mu ne am na xeeti baat yoo xam ne murit gi rek nga koy déggee. Waaw, benn waay dafa ma koy mu ne damay dégg ay murit bu nuyoo rek ma xam ne murit la. Kon la koy waral bu nuyoowul ci français, nuyoowul ci anglais, nuyoowul ci wolof la gi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk la. Loolu la ko waral nag mooy Sëñ Tuubaa gëm gim gëmoon boppam, waaye bëgg ñu gëm suñu bopp. Maanaam fi mu ne xeeti waxin bu ci nekk rek murit am na waxin boo xam ne bu koy waxee da nga xam ne ci wolof lay doon yu set wicc, waaye da ngay xam ne ab murit la. Kon nag loolu Sëñ Tuubaa daf ciy liggéey liggéey bu yaatu boo xam ne buñ ci tënkoo liñ bëgg dina mën a sotti. Sëñ Bay Jaxate ni nga ko waxee mooy comme Sëñ Tuubaa bi mu daa bokk ci waajal googu mu waajaloon loolu, maanaam ci ñi mu waajaloon ngir xam ne nit munta dem sans histoire am, nit munta dem sans làkkam, mu formé ñooñu nga xam ne ñoom la formé, ñoom ñu wax ñi ñu tudd léegi, sëñ Moussa Ka, sëñ Samba Diarra Mbaye, sëñ Mor Kayre, sëñ Mbay Jaxate ak ñu mel ni ñoom, nga xam ne lim bëgg nit ñi mel ni, maanaam sëñ Tuubaa ni mu bëgg nit ñi mel ni, maanaam mu def ci ñoom loo xam ne danañ mën a wax ak nit ñi ci làkk bi ñu dégg bañ xam ne nii la sëñ Tuubaa bëgg ñu mel ni. Kon loolu ñoom ñëpp ñoo ci bokk ab liggéey. Comme ni mu ko waxee léegi, sëñ Mbay Jaxate ba muy soog a tàmbali arab la doon wax sëñ Tuubaa, la doon wax ak sëñ Tuubaa, waaye sëñ moo ne ko dellul ci li tax may woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab. Yonent bi dafa dégg, dafa nekk arab, moo tax ma koy woy ci arab.
Waaye comme danga may way te man wolof laa, ñi ngay waxal ay wolof lañ, kon del waxe wolof. Kon dégg nga loolu, dégg nga Sëñ Tuubaa maanaam li ñu doon waxee léegi mooy ci gëm sa bopp gi. Kon nit ki pour nga dem rek ci gàttal fokk nga gëm sa bopp. Te gëm sa bopp nag mooy da ngay nangu li nga doon, nangu sa culture, nga nangu ko 100%. Te culture bi li ci jiitu mooy làkk bi. Kon nag ñoom mag ñi liggéey nañ ci liggéey boo xam si nii maanaam bu mucc ayib la, boo xam ne buñ ci delluwaatee rek fan bëgg a yegg yëpp dana fa mën a yegg. Salaamaaleykum.
Yan baat nga ñu mën a indil ci sëñ Bay ci ay wolof?
Ci ay wolof. Waaw, bari na. Maanaam kenn ci wàllu wolof, way wolof yi moom li mu way daanaka ni ma ko mën a waxee léegi, wolof yi lañ gën a xam.
Riche.
Kon bu fekkee ndax lépp moom daf koy way, yenn way yi dafa tënku ci digganteem ak Sëñ Tuubaa, li muy way Sëñ Tuubaa. Am way yoo xam ne day way di soññee, am way yoo xam ne day way di yeete. Su ko defee dañuy njëkk ci benn ci woyof yi nga xam ne way na ko sëñ bu mag bi. Mu ne sëriñ bi sa digg ak Yàlla raw nam xel ak xalam te raw njort, man seenub diggante dama xëlëm. Fi ne xëlëm am na ñoo xam ne boo leen ko laajoon mooy lan, duñ la ko wax. Waaw. Ñi xam Yàlla ak mbooleem ñi xam Yàlla yaa ci raw. Sëriñ sépp xam ndam waaye yaa xëpp ñëpp ndam. Loolu Sëñ Tuubaa la ko wax. Dellu wax ne man Bàmba doy na ma, doyloo naa ko, dootuma fab téere ki ndomba téere. Man Bàmba doy na ma, doyloo naa ko, dootuma fab téere ki maxtu mi ak ndombay përëg di ko sol. Koo xam ne bëgg na gàllaaj ak alal aku nit, koo xam ne bëgg na gàllaaj ak alal aku nit, na daal di jóg tàbbi géttam gii te moo di ndigal. Xam nga géttam, gétt ku ne xam na ko, mooy fu ñuy dajale ay xar wala ay bëy di leen fa yeew. Maanaam mu ne képp koo xam ne bëgg na gàllaaj mbaa mu bëgg alal mbaa mu bëgg mbooloo, na jóg tàbbi géttuk Sëñ Tuubaa gi. Nee na gétt gi nag mooy ndigal. Nga xam ne ko gis nga foofu ni mu jëlee ñaari baat yi tollal leen. Maanaam ndigal la jël def ko muy gétt. Maanaam nit bu nekkee ci ndigalu Sëñ Tuubaa rek, mi ngi mel ni mi ngi nekk ci gétt boo xam ne borom gétt bi mi ngi ci wetu gétt bi di sàmm gétt bi, nga xam ne dara luy xëybal du ko fekk. Moo tax mu ne mbooleem ku tàbbi te génnul jenn lor du ko dal. Mbooleem ku tàbbi te génnul jenn lor du ko dal, dootul gisiy lor te ab xontam du jeeti xasal. Ki samp gétt gi day wër gétt gee ko fegal bëyam yu lor, waaye bëy wuy génn lëf di ko fel, lëf di ko jël. Nga ne ki samp gétt gi day wër gétt gee ko fegal bëyam yu lor, waaye bëy wuy génn lëf di ko jël. Kon noonu ci loolu ci li muy wax ci sëñ ci maanaam ci nit ki ni mu war a toppee digganteem ak Sëñ Tuubaa. Ba dellu ba tey muy wax ci wàllu tawxiid. Fii mu ne jullit dadaa joyal mbiram Yàlla te def nagub laram, daawul fexe faj loo laram kenn ku dul Yàlla xasal. Mu ne tey nag jullit bu dara dal mu daal di wut ku koy fajal te daal di xas ki ne deful, Yàllaa ngi mel ni amatul. Lii rekk a tax lii am di am ngir nit bu ngëm nekk bu nekk ngir nit bu ngëm nekkut xolam du mën a tee fexe ba xam ak mujj mbaate mbaa njariñ gëmal. Xolub jullit bu gëm newul moo gën a bon lu ne yëgal, ndaxte xamal ne mi ngi mel ni jëmm ju ruu nekkatul. Dégg foofu maanaam xolub jullit bu ci ngëm nekkatul rek, naanam nee na moo gën a bon lépp lu bon rek. Xolub jullit bu ngëm nekkatul moo ko gën a bon.
Dëgg la. Dëgg la. Danañ ci ñëwaat léegi ci gën a yaatu, sëñ Ousmane.
Waaw, xam naa ne dañuy jox kàddu gi sëñ Ibrahima Ndiaye rek mu yëkkati ay bayit jëmale ko ci Sëriñ Bay Jaxate.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bala ñuy yëkkati bayit yi rek ñu nuyu ñi bokkal plateau bi, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci ziar bi Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ziare bu baax a baax Sëriñ Mbacke yu fay ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, di leen ñaanal sa borom Yàlla guddal seen fan ak mboolem ñi nga xam ne bokk nañ plateau bi. Di ñaan ci barkeb sëñ Bay, maanaam lépp luñ ci seen sa borom Yàlla defal na ko.
Amiin, macha Allah.
Maanaam li sëñ Bay wax rek ne bu ay jógee jëm ci ñun yow Bàmba wëlbati ko.
Yëkkatil nu ko rek, baal nu. Loolu la nu bëgg.
Waaw, danaa ko yëkkati. Damay xam nga bi ngeen di tàmbalee da ngeen a ñaan ci seeni Alxuraan. Damay ñaan ci wolof ba pare.
Ci wolofal, waaw.
Waaw.
Bismillah.
Waaw. Bu ay jógee jëm ci ñun yow Bàmba wëlbati ko. Mboolem lu jëm si ci ñun ciw ay na wëlbatiku. Mboolem ku wopp ne wér, mboolem ku ñàkk na am, maral wiit na ne mes, naataange it asiku. Ku nekk Yàlla na nga ne ciix la muy mébét ne ko ko foox, te bañ a mam bañ a xoox, yam képp yeewu te gore.
Ku nekk yàlla na addinaam sipp jag ak allaaxiraam, mu am mbalaanum suturaam moo xam ne kenn du ko ñori. Tuubaa ak njëriñ la ca am tabbal ko faaw ci nun te def nu nag faaw nuy Tuubaa gu réy gu ne xiim barke sëñ Bay Jaxate.
Waaw, leer na de.
Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ba gën kama gën. Lii nangu naa ko te yow mii rekk laa ko nangul. Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ba gën kama gën. Lii nangu naa ko te yow mii rekk laa ko nangul. Ngir maa ngi lay moya moy, yow yaa ngi may maya may. Mbooloo mi ndax ki leen nit mas ngeen a gis ku ni mel. Ak moy ku koy faye ak may xawma fenn sa kem. Ku xam kemam na ko wax man laa jiwut te xamut. Ku mel ne man bu gisul woon waaju mel ni ki yow, mbiram du jag te du am mukkit lu koy suturaal. Moo tax ba man Babacar xam naa ne maa war a raw. Mboolem ku lay sant ngir yow rek yaa ma teral.
Ndeysaan.
Kon maanaam bañ dellu si waat
Bañ dellusiwaat. Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Waaw, man day xam naa ne balaa ñuy joxaat kàddu gi wala ma koy joxaat rek, li ma bëggoon xam naa professeurs yi ak ñëpp rek ñu àddu ci, mooy mag ñooñu nga xam ne nii tey liñ fi jotaguma dégg.
Am na solo.
Mooy da ngay gis ci daara yi nasaraan yi dañuy jàng, xam naa ne professeur S lettre bi dina ci gën a ñëw. Mooy versification, maanaam poésie. Dañ koy jàng ay ati at, muy am ay rimes croisées, ay rimes suivies ak yu mel noonu. Te mag ñi ñoom gis nga liñ fi waxagum yëpp, koo ci déglu ay waxam baat yi dafay bokk fu ñuy daanale. Ñu loolu laa bëgg nag ñu ñëwal ñu ci lu mu gën a yaatu.
Loolu sëñ Ablaye xam naa dana ko tënk, kon sëñ Ablaye jëlal note. Sëñ Bouba Thioune, ñu di ko ziyaare bu baax a baax. Waa régie ñu àndandoo ak vidéo Serigne Cheikh Samba Diarra Mbaye. Seetaani vidéo bi dellusiwaat dalal Serigne Cheikh Bouba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asi alxasidatu alxajamiya xaalaha Muhammadu Abdul Karim Samba Jaara Mbay wa yéyam doo Seyxul Mbakkiyu. Faslun fi axlaaqihi saaliaati allati lam takun li xayrihi fi samaanihi. Taay jikkoom laa di laal nag tuuti ndax li ci moom waxtaan matalu ko bir nay naar fa gànnaara. Taay jikkoom laa di laal nag tuuti ndax li ci moom waxtaan matalu ko bir nay naar fa gànnaara. Limaamu Shahraani def na téere boobu la ca biiram mooy jikkoy Bamba laajal seexi gànnaara. Tan bii humoo diw turam koo xam ne yër na ko gis jikkoom ya fees ko di baawaan fii ba gànnaara. Cosaani yoonam juróom ak yaar la tee nga ma laat ma dal la koy wax mu bir la yaa ko gànnaara. Jafandu téere bi roy yonen bi ak lu ko lew mu jox julit du Caam paal fii ba gànnaara. Ak fekk lor ak moytu ak moy ak di tuub ak a jox jaambur baa xam li lee tax raw na gànnaara. Xelul ci àdduna da doom bir na moom da.
Jërëjëf kon waa régie, jërëjëf Amidou Diop. Xanaa dañuy jox kàddu gi rek Bouba Thioune mu ñëwal ñu ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, wante nag mu def tuuti taarix. Ñenn ñi sax jotaguñu def taarix bi, xam naa dinañ ci ñëw mu wax ñu kan mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye. Tamit li nga xam ne nii mooy liggéey na ko ak ci làkk bi, wante tamit ci taxawaayam.
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Di ziar suñu mbokk yi ñu fi teewal yëpp. Di jiital nag si nuyu bi ki nga xam ni moo fi Toogal Sëñ Tuubaa muy Cheikh Sidi El Mokhtar. Ñaan suñu borom may ko kattan, may ko gudd fan ak wér, ba li nga xam ni yéene na koo liggéeyal maamam yu tedd la, Xaadima Rasulillahi, mu eggale ko te ñu ànd kook moom. Ah, ji teg nag sama wasila, sama bunt si Sëñ Tuubaa di Sëriñ Mouhamadou Fadel Ibnu Sëñ Souhaïbou Mbacké mi nga xam ni mooy sama sëriñ, di sama bunt si Sëriñ Tuubaa. Di nuyu tamit Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbaye mi nga xam ni moo di xalifa Cheikh Samba Diarra Mbaye. Xam naa dinaa sax nuyuwaale tamit beneen Moustapha Mbaye mi nga xam ni moo di xalifa Cheikh Sadio, ndax kenn mënta wax Samba Diarra te foo Cheikh Sadio, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Tuubaa defal leen li mu leen defal. Kon noonu la demee. Di nuyu nag sëñ Am Diop, di ko sant bu baax ci invitation bi ak mbokk Touba TV yi mu fi àndal yëpp. Di nuyu tam sëñ Abdou Lahat Ka mi nga xam ni sama mbokk la, lu bëri dañ ciy waxtaan si bindu mag ñi, te xam naa ni sax invitation bi, sababu invitation bi si moom la jaare. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag bi mu fa fekkee sama baay bi nga xam ni moo di sëñ Moussa Gueye mi nga xam ne sama wóllëre la, baay la, yàgg nañoo ànd. Kon thème bu tey bi nag, def naa thème bu am solo la, te jàpp naa ni yeex nañ koo def, ni ko ñeneen ñi waxee rek. Ndax sax si boo demee si bindu Cheikh Samba Diarra sax mi ngi naan bu sëgg sëggee ba ñu wéral di tax ma jóg di ko biral werante dañ kon nag yëral seeni jaroo la ca kanam. Kon wolof dafay làkk woo xam ne làkk wu am solo la, te xam naa damay bamtuwaat rek, waaye réew am réew di ko ñëpp waxee mënta suqali ko li fekk jëfandikoo nu seen làkk. Waaw, te man nag dafa am beneen jàngat bu ma si jàngat, moo di ne ñëpp xam nañ ni sëñ Touba mooy jëwriñu rasulillahi. Loolu moom amatul werante. Léegi nag bu suñu borom dogalee yonent bi làkk arab, Sëriñ Touba ñëw di jëwriñam nga xam ne moo gën ñëpp làkk wolof, kon wolof am na solo. Man jàngat boobu laa ci am. Waaw, kon dama jàpp ni gannaaw arab amul benn làkk boo xam ni féete na kaw wolof, amul. Waaw, loolu man daal loolu laa jàpp. Gannaaw loolu it suñu xale yi léegi réer nañu, amatuñu repère ni ñu koy waxee, amatuñu royukaay, ndax sëñ am Jóob nee na kenn waru fay wax sax tubaab. Kon amatuñu repère. Léegi seen repère mooy lan? Mooy WhatsApp ak ay Facebook yu demee noonu. Koo si wax sax bu lay jox misaal ci ay Voltaire la koy def ak ñooñu. Te ñun am nañ ñoo xam ne ñoo raw ñoom Voltaire foofu sax. Sëñ Bay Jaxate li mu wax si sëñ Touba mi ngi fi, Cheikh Samba Diarra Mbaye li mu ci wax mi ngi fi, sëñ Moussa Ka li mu fi wax mi ngi fi, sëñ Bay Jaxate li mu fi wax mi ngi fi. Waaw, kon ñu sant bu baax a baax a baax ci invitation bi. Xam ne wolof dafay làkk boo xam ne war nañ ko fësal, génne ko, jàngal ko suñu xale yi ndax suñu réew mi jëm kanam. Waaw, gannaaw loolu nag sëñ Amadou dafa ma laaj tuuti si taarixu Cheikh Samba Diarra Mbaye. Cheikh Samba Diarra Mbaye nag mi ngi cosaanoo fi ñuy wax Kokki. Waaw, Kokki la juddoo, ndax dafay feeñ sax si ay mbindam, ndax bari na bind yoo xam ne da koy wax ci Cheikh Mouhamadou Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye Ibnu Mouhamadou Mbaye Kokki yu. Kon loolu leer na nañi. Waajuram bu góor moo tudd Ahmadou Mbaye, waajuram bu jigéen tudd Soxna Ndakan Ñang. Ah, bi mu jàngee Kokki nag ba wàcc alxuraan la daal di jaar Njañ si sëñ Ibrahima Sarr ngir sàkku fa xam-xam, jàng fa fànn yu bari. Ginnaaw bi tamit dem na ba si sëñ El Hadj Malick Sy, jàng fa alfiyatu, daal di dellu si, daal di mébét nag ni dafa fas yéene dem aji Màkka. Si yoonu Màkka boobu nag la dajeek suñuy wax sëñ Bukunta mu mag ma nga xam ne woon Mauritanie. Si ay mbiru, si ay seetu sëñ Bukunta, ay mbiram feeñ si, mu xamal ko ni yow kat sa mébét bii nga am ngir ziar yonent bi de mébét bu rafet la, waaye daal suñu borom xamal na ne ka lay jëriñ ma nga fa nga jógee. Kon mu daal di jëfe ndigaloo, daal di dellu si. Ñu toog tuuti nag si atu bidiw ba ca laal wa ñu dégg ni sëñ Touba feeñ na, mi ngi def ay kéemaan. Mu daal di ànd ak magam Cheikh Sadio, ñu fekk sëñ Touba Ndar ba mu jox boppam sëñ Touba. Te ñu ko ñëpp waxee tamit, defe naa li mu njëkk a bind ay arab la, ndax mu mébétam moo doon feelu sëñ Touba si lépp loo xam ne wax na ko yonent bi. Ba tax na li mu njëkk a bëgg bokk na ci rahmatullahi yaa nahimal jinaan mi nga xam ne moom la ko nuyoo. Waaw, loolu arab la. Teg seen naylul maraaxi bi nga xam ne moom la fee moyen bu. Waaye ginnaaw yi tamit Ñu ko sëñ bi sàkku ci ñeneen mag ñi ñëpp, sëñ bi sàkku muy wax wolof. Loolu sax tax na mu tax mu ni bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax mooy kat yi wax waxane daa bu ñu tëj wax bu ma tijjee may làmmiñam. Kon foofu la taxawee. Kon moom mébétam yëpp moo doon xamal nit ñi kan mooy sëñ Touba ci wolof, ndax sëñ bi moom li mu bind ci arab la, waaye jaadu woon ñi nga xam ne ñooy làkk wolof ñu xam sëñ bi mooy kan. Ba tax na loolu moo ko yitteeloon. Kon bind na lu bëri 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 ci wolof loo xam ne jëmal na ko sëñ Touba ni ko ñeneen ñi defee rek, yu mel ni Jazbul Maysuur bi nga xam ne moom la ñëpp xam, lu demee ni gànnaar nga xam ni moom ànd nag sax sëñ Mor Kayre ñu fekk sëñ Touba gànnaar jàngal ko gànnaar si kanam naar yi. Dafa naa keroog rek maa ngi si waxtaan ak sëñ Abdou Lahad Ka boo ñu si échanger ay bayit. Kon moom noonu la demee. Teg si layoon nag réew mi, yaram bi kenn bañu la, yaram bi Nam Fall bi mu jagal Cheikh Ibra Fall ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal moom mënuñu ko leen fii ndax dafa bëri. Waaw, kon daal yëf yi daal noonu la tëddee. Bu baax a baax a baax.
Dëgg la, mu nekk lu ama am solo. Sëñ Bouba, yaakaar naa ne sëñ Ousmane jàngat bi mu def am na solo. Boo xoolee léegi nu suñu làkk bi sax li mu réeree ci ndaw ñi léegi daanaka duñu wax wolof yegg. Xeetu Pape Momar gi mu ñu wax dañ naan waaw kon boog kon rek maanaam yam na ca la cay togg doo ko xam, wala ah wala mooy loolu maanaam la cay tegu doo ko xam, ah wala nangam, maanaam xeet gi ni mu niñ ci gàttañloo ci tayelu làkk bi ba benn baat biñ lay wax du yegg. Nga xam ne tey loolu bokk na ci baat bi yi mu waroon a àndal yëpp day daal di réer. Nga gis mag ñi liñ liggéey ci wàllu cax, nga xam ne ci defar xel ak yu mel noonu, nga xam ne da nga fay nekk ñu cax la cax boo xam mën ngaa toog di 10 minutes yoo xam ne nii doo xam noo koy indee, ndax li tax mooy nan ko koy liggéey fekk ñi ngi defar sa xel ngir nga mën a xala, waaye ñi ngi defaraatam sa baat. Ñu xool itam sëñ Touba ni mu fiere woon ci olof ba ku masaan a jógee sax wax nañu wolof fi Saalum pire la daan làkk, ba nga xam ne ku fa jógee sax bu lay laaj boo jógee Saalum day sawar ci tontante ak yow, ndax maanaam jóge gi nga fa jógee. Ci it mu nekk loo xam lu am solo, waaye ci ñi koy wane mu nekk loo xam lu am solo. Ñu daal di dëgmal nag werekaan Cheikh Serigne Moussa Ka. Kon ni ñu def mooy àndandoo ak waa Régie ci vidéo Serigne Moussa Ka, dellusiwaat ànd ak Serigne Cheikh Abdou Lahad Ka.
Gis naa garab goo xam ne ñor na neex na ku ma semee ñor ma sa xeer waree na insha bu naa danaa yëg car ya bàcc ko lépp jox murid ya xañ ya kay xas loola tey too tànk di jébbalu tey doy waar. Dal na bis bu xamee saa tur wi xam saa jëmm ji naa dal di faatu doy la naa àdduna ji. Mu ne seere sa mooy bis ba mu leen di gasloo sàkket wee na tukam wet ak moom mbooloo mu di jë kër kër yi ba xaw caa gaañu. Mu ne ko Moussa ndànk mbër ma xaaju dal dina sendal ngir cofeel gure ga ba mu xëxee ñu roof ko mboot ful pay ga. Mu ne bisub keroog la jot ci sero Moussa ba muy dee naa Moussa 40 faam di am boromam buur yàlla sa dañuy ko xañ ko nguuram. Leer ga ko gindi woon fa doj ba wër ko ba mu xaacu foofee la ko roof mu yëg ko. Keroog la buur tànn ko muy kalaamaam moom it mu tànn na ko ngir maqaamaam. Dal ne subaana mi mbër ko la jàppan raw na ku jàppe na wara na ko la torox na. Subaana mi mbër ko dañan ko fajan ay haajoom sag haajo him naa fajam ko amam koom. Subaana mi mbër ko la dencoon cib xolam sa leeri baatin lëkkaloo bu ma xolam. Subaana mi mbër yow xamoo yeraanga kuy wax ci Bàmba jox nga koy teraanga. Subaana mi mbër ngërëmal murid yi yaa ko jagoo te yaa sagal mariid yi ngir sa loxuy wolof yi ña ngi koy sigaree yaay géej ga dee fetanq doo nëx doo feri. Tarixatu murid yi yaa ko yaatal su dal ne toolub dër yaa ko naatal. Yow say xama say maqaama xool na jomb nay wax. Cheikh Ibra Fall waxam ja doy na ci wax.
Tubarkàlla, kooku mooy sëriñ Cheikh Moussa Ka. Kon sëñ Ousmane, ma bàyyi la nga dugal sunu waajur wi di sëriñ Moussa Gueye, nga xam ne li ñuy waxtaane léegi nii rek wax naa ne bu toogoon ci plateau bi lu ci baree bari mën na koo tontu, ndax li nga xam ne ni mokkal na ko ci jëmm jooju sëñ Moussa Ka. Ma bàyyi la nga dugal ko rek mu yëkkati ñu ay bayit ci sëñ Moussa.
Jërëjëf kon sëñ Amidou Diop, jërëjëf waa régie. Xam naa ne dañuy jox kàddu gi rek gannaaw biñ ko dalalee, moom mooy Serigne Moussa Gueye. Moom tamit mu yëkkati ay bayit yu Moussa Ka, sëñ Moussa Ka, Cheikh Moussa Ka.
Sëñ bi noo ngi lay dagaan, noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan. Yow mi sa xol amul keñaan, koo gis defal ko yërmande.
Te di la yalwaan ak ay jooy sunu lori xol ba faf ni wooy. Ngir aji yaakaar sa du sooy tabe nga boole yërmande. Te da tuubalu araam ngir Yàlla tey niroo ki jaam di waa fi yow de safi mbaam nga dinu sëf sa yërmande. Te di la sant boo joxe, te di la santu boo doxee, te di la tontu boo waxee ngir bëgg am sa yërmande. Te di la sukkal ni jigéen, te di la raamal, di la foon, te di la sopp, di la miin ngir bëgg am sa yërmande. Te di la gëm, te di la yéem, te loonu wax ni du ko jéem, di bañ a moy, di bañ a juum ngir bëgg am sa yërmande. Te di la jox te doonu laaj, te loonu laaj dunu ko waaj, te lu mu riirey dunu ko xaaj ngir bëgg am si yërmande. Te ko ci woo mu dal di ñëw, amaana sax mu sax fi yow, te loo ko wax mu dal di daw ngir bëgg am si yërmande. Di jéema sama say ndigal, te jéema def lu lay bégal, di dàkka sam xel di féetal ngir bëgg am sa yërmande. Di laxasaayu di rañaan, di xëy di gont dun fanaan, di daw di waaxu di teraan ngir bëgg am si yërmande. Tàggoo ki ndey, tàggoo ki baay, du mbokk, du xarit, du waay, du jëng ñaale, duy najaay ngir bëgg am si yërmande. Yow la nu def ngay sunu baay, di sunu maam, di sunu yaay, di sunu waay, di sunu najaay, di sunu ngën ji yërmande. Bananu gaaya fi newoon topp la yaa gën ñi dikkoon, yow mi ñu may kun fi yakkoon, gaawe nu ngir sa yërmande. Footal nu sun tilimu xol te sellalal nu sunu xol ba dun xalam lu koy nëxal ngir Yàlla ak sa yërmande.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa Gueye, sunu waajur. Bu jàngee rek bi xel yëpp day dem fu sore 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 sore. Ñu ngi ñaan sunu borom defal ko wér, defal ko tawféex, defal ko teraangay àdduna ak àllaaxira ak sutura àdduna ak àllaaxira. Mu mel ni Serigne Cheikh Abdou Lahad dugg nañ ci Serigne Moussa Ka. Bari na sax ci ay wayam balaa muy ubbi sax dana gaaral làkk bi, dana am lu mu ci wax. Soo demee ca boromam ma ngay wax ne li tax wayu wolof te waroon di yaaram, damaa nar gaa yi jàngul xam boroomam. Mu tegaat ca ne ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may may géwal sañ naa wëreeluy kañ boroomam. Waaye boo demee fële itam dafa wax ne su ngeen déglu woon tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax, ku rëy bay ndamoo néegub ndeyam mbaa baayam bu baax, nu sew tey ndamoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax. Fële mu wax ne li ngeen di wolof mootee maanaam te man géej ga may duusoo ca maxnaaya laa ko fay, li ngeen di wolof mootee ma def koy arab yu rëy. Nga xam ne am na fu muy wax tërub wolofab bu yaaram ak way wax yëpp a yam, lu jóg ngir rasulullahi rek baatin ba saf xorom. Te Bàmbay wolof sut bépp yaaram ba getti ko. Kon nag dafay mel ni bu yowmal xiyaamee bab arab puukarey waxam danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wedam. Tey bu ñëwee tey ci Serigne Moussa ak baat yooyu nga xam ne bari na lu muy gaaral loolu, mu mel ni digal la ci am, waaye mu liggéey ci loo xam ne nii moo xam ci lu mën a doon, fànn gu mën a doon, moo xam calcul la, moo xam lu mën a doon, mu liggéey ci yaatu. Lan nga ñu ci indil tey ci thème bi?
Aoudu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiyallahu wa ma tawfiqiya illa billah, bijaahi jaaril badih wa xadimi shafia. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada, sayidina muhammadi wal ali wa sahbihi dhawi nawalil wali. Laqi lisaani waxlulan minhu lxuqad wajhalu dhakiran wa shakiran abad. Fahimni al ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yasrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Hamidou, noo ngi lay delloob nuyoo, di la yóbbante ab nuyoo ci waa Touba TV gépp, di ci jiital sëñ Mbacke yu fay ak mboolem ñu topp ci ginnaawam di liggéey, sëñ Balla Coro ñoom ak ñëpp rek. Jataay bi itam di jataay bu am solo, Ni ko bokk yi njëkk a waxee, ginnaaw bu nu nuyoo sunu wëllëre yi fi teew, sëñ Cheikh Fall Kayre, sëñ Bouba Thioune, sëñ Xaadim Jaxate, sëñ Moussa Gueye sunu wëllëre, sëñ Ablaye Diop Bichri ak bokk yi fi teew yëpp rek. Sëñ Ibrahima mi Yàlla def na ñu fi daje lu jiitu fii daananu jokkoo te dara waralu ko lu dul bëgg lu mel nii, muy bëgg wolof ak làkk wi. Mu di jataay bu am solo boo xam ne bokk na ci jataay yi ëpp solo ci jataay yi ñu amal ci réew mi. Li tax ma wax ko mooy nit aw làkkam day lu am solo ci moom. Ci aw làkkam lay xalaate, ci lay yége. Kon su fekkul làkk woowa dund ci moom, su fekkul mu xam ko bu baax a baax, bari na lu mu bëgg a tudd wala lu mu bëgg a wax na mu doone te du ko wax na mu doone. Te fexe ba góorgóorlu ci saw làkk ba xam ko day lu am cosaan ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan di ndamoo ak dégg aw làkkam. Daana wax ne ana afsahu man nataxa bi daad, maay ki dàq wax xarfu daad, dafa jafe woon a wax. Loolu lépp day wane rek jéem a xam saw làkk. Sëriñ Tuubaa mi itam nga xam ne li ko jotaleeg tubaab bi ñu bari buñ koy nettali dañuy tudd wetuk diine. Waaye boo xoolee li ko gën a jotaleeg tubaab bi dëgg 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 mooy téye ak saytoog sàmm li ngeen di wax garde gi mu garde woon mbatiitam. Mbatit mooy li ngeen di wax culture. Bari na ñu fi daan jullee ko woor aka yem ca diine, waaye sëñ bi dafa fekk li tubaab bi ñëwoon di ko jëmbat ci nit ñi, te mooy lavage de cerveau ak endoctriner leen, maanaam sempi ci ñoom seen cosaan ak seen aada ak seen mbaax ak seen mbatit, jëmbat ci gog tugal. Loolu sëñ bi da cee jaamaarloo moom jaamaarloo boo xam ne moo raw jaamaarloo inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuxaa jooju. Loolu da caa bokk. Moo tax saa bu ne damay wax ñiy yëngu ci wàllu yoonu murit ne leen génneel li sëriñ bi liggéey ci làkk wi ci liggéey bi la. Te da cee insisté woon dundal ko. Sëriñ bi li ñuy wax alphabétisation, Sëriñ Tuubaa dafa raw jamono. Bi muy alphabétiser nit ñi booba jamono indeegu ko. Lu jamono indi rek fekk na sëriñ bi romb ko. Alphabétisation mooy fekk nit ki ci yàkkamti nga war koo sottil xam-xam ci làmmiñu boppam. Loolu sëriñ bi liggéey ci liggéey bu rëy, ndax xam nga mag mu ñëw jébbalu nga bëgg koo jàngal xaraf, mu am xaraf am kalima, maanaam lettre, mot, phrase wala jumla ak yooyu, nga war ko firil, jàngal ko faratay njàpp ak ya ca tege, te loo ko wax baat ba wax firi ko, loolu dafa yàgg. Moo tax dalay yàkkal xam-xam ci biir saw làmmiñ. Mu wutlu ay kees ñi def ci suuf lay ko ba mu set, bu xëyee di leen ci tombal ay tomb, nga xam ne xul li gën a am solo ci xam-xam, gànjar gi gën a am solo lay jël sotti leen ko ci xam-xam. Nga xam ne ki jàng ba am lijaasa wala mu am yenn niveau yi ci wàllu xam-xam, su ñëwee mag mbokk mi da koy wax yetti waat mbaa ay kàddu yooyu lam jàng ci téere sangam ba sori la ko sëñ bi di dënkal ci wax ju gàtt te nosu. Kon liggéey na ci, liggéey na ci ba noppi liggéey lu ci. Liggéey lu ci mooy mu wut ay kàngam yum jox ndigal ci ñuy way ci làmmiñu wolof. Mooy ni ñu ko waxee léegi, mbokk mi tudd na ko ndekki, kon ni mu ko waxee sëñ Musaa Ka la ko waxee sëñ Bay Jaxate. Kon lu ko ñor la. Way loo leen ci làmmiñu wolof, ñi ngeeg way arab yu bari yu sëñ Musaa def, waaye sëñ bee ko waxloo ci wàllu wolof. Moom itam mu déggoon ko lool, mu déggoon ne làmmiñu wolof gànjar ak nxereñte mi ngi ci biir ak nxereñ goo xam ne ku ko génneel nit ñi, kii naw arab bi ci moo xam buxóor yaag xaafiya yaag awsaan yi, li muy mandaxa yi muy def moom, li muy mandaxaa ci wàllu way, boo ñëwee ci ay wayam ak te boo ko xoolee ci sëñ Moor ak sëñ Seex Samba Jaara ak sëñ Mbay, da nga ko cay fekk. Te mooy fukki buxóor yi ak juróom wala juróom benn na ca arab ba di waye, dañ koy way ci làmmiñu wolof, di sàmmonteeg tëggin wa te dara du ca des, di sàmmonteeg daaneel ya nga xam ne xabbu yaag nose yaag dara du des. Làmmiñu wolof nag Yàlla da cee def gànjar gu am solo, ndax lu feeñal sëñ Tuubaa ci lépp lu sëñ Tuubaa feeñ rek, bul ko jàppee asaar mukk. Sun mag ñu baax ñi ñëpp wolof la ñu daan wax, liggéey ci liggéey yu am solo. Waaye li nga wax ci njëlbeen gi ne yoonu murid liggéey na ci biir làmmiñu wolof ci téye làkk wi liggéey bu am solo. Boo ko xoolee ci li ma njëlbeenoo woon wax ci jaamarloo sëriñ beeg tubaab bi, bu nit ki toogee te dégg yoonu murid, da ngay xool ci moom di ci gis ku génn ci tubaabu Ci jëmmam, ci kàddoom, ci definam, ci mbatiitam, ci léppam. Liggéey boobu nag mag ñi dañ cee yeete yeete bu am solo. Sëñ Moussa bind ci bind yu baree baree bari, ndax dafa gëmoon ne làkk ndab la rek, xam-xam aw ñam la wow, ndab lee su ko def lu ne rek mu niroog moom. Ni ki nga xamee ne lislaam ndox la, boo ko sottee ci bool bu mu mën a doon, ndab lu mu mën a doon, couleur ndab la lay amee, waaye ndox la rek. Kon xam-xam du làkk, du der bu mboq mbaa der bu weex mbaa bu xonq. Yàlla dafa wax ne ni ma wuutalee der yi, ndax ak ñàkk dégg da ci am ci yenn mbokk yi ba mu jur ak boddikonte ci xeet, li ngeen di woowee racisme wala jàpp ak ngëneel ci yeneen xeet. Yàlla nag ne ni ma leen bindee, def ñii ñu weex, ñii ñu mboq, ñii ñu ñuul, du dara lu may sama keemaan lay wane rek. Man maa mën a bind man Yàlla ba bind ko weex, mën a bind man Yàlla ba bind ko xonq, mën a bind man Yàlla ba bind ko ñuul. Ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum la wax. Inna fi dalika la ayatin lil alamin wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Inna fi dalika la ayatin lil alamin rek la ci jublu. Loolu la Sëriñ Tuubaa xamoon, déggum dégg dina tax mu wax ne fa lay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Du caagee ne nit ki der bu ñuul bi mu amee dafay jur ci moom dégg gu ñaaw wala ak ñàkk xam wala ñàkk sorib xalaat. Loolu Sëriñ Tuubaa joxe na ci misaal. Loolu tax Sëriñ Musaa ne duggoon, damay wax ne nit ku ñuul wàllu àdduna tubaab bi la ci roy, wàllu diine naar bi la ci roy. Kon ana lan la nit ku ñuul amal boppam? Loolu nag la sëñ bi jëmmal ba tax Sëñ Musaa Ka ne ko duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ, ndemoo mel melow yónneen ba waa Màkk daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, da daa laq ay daif di fat law ba yaa ki seeñ, ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam yi amti ko. Wax nga ko ci biir ne tëru wolof ak bob yaaram ak wax yi yëpp a yem, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Dem na ci sax ba jël engagement bu rëy ci biir way woowu, wane ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñëpp teew, danaa wax ci làmmiñu wolof lu weram loo lu wedam loo arab yiy way buñ demee ci jamono boobu. Bu yowmal xiyaamee ba arab fuukaree waxam, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab wedam. Loolu nag xam gum xam ne làmmiñ lakk Yàllaa ko samp, Yàllaa koy jox ay nit ñu cay jëfandikoo ci seen diggante, ni mu ko joxee làkk yépp la ko joxe wolof. Sénégal Yàlla may leen muy réew moo xam ne làkk yi bari nañ, waaye déggoo gi nit ñi déggoo ci nangoo wax wenn làkk te xeexuñu ko, xuloowuñu ko, waxuñ ne pël yaag naar yaag njaago yaag nangam, xeex nañ ci ba loolu am, loolu lépp amu ci. Waaye daje gi ñu daje ci wenn làkk di ko waxandoo mu woyof toy ci ñun, nga xam ne boo xoolee réew mi 95 yu nekk ci téeméer dégg nañu wolof. Te nekk ci réew mi ñàkk dégg wolof moo gën a doy waar ñàkk dégg weneen làkk. Kon daje gi ñu daje ci mën a waxante ci wàllu wolof xéewalu Yàlla gu Yàlla baaxee Sénégal. Ñu war a saytu loolu bu baax. Yàlla nag denc ko ci biir mag ñi, ci seen mbindin, ci seeni waxin. Ñu war koo teew ak gar ko nii ngeen ko def, nii ngeen ko defee. Télé yëpp war nañ ko def. Li ñuy jox nit ñi, li nit ñi di jëfandikoo, li ñuy consommer, da dul suñu wàll. Jëggaani gi moo mën a ñàkk. Danoo am lu doy sëkk loo xam ne lu nee ngi ci biiram lu gànjaru te wëloore.
Dama fara dégg ngay wax ne sëñ Moussa Ka avocat la, journaliste la, fànn mës naa dégg benn intervention boo ci def.
Waaw.
Ban cëslaay la?
Waaw, dafa sol na mbubu mu avocat ci biir liggéeyam ci biir sëriñ bi. Ndax daana yee nit ñi, murid yi, ci nit Yàlla yi ne ci biir yoon wi. Ay mëj sooba ngi ci biir. Ay ñoo xam ne seenu wet ci xaq xel a gën a lëng. Ñu ñëpp da leen daan plaidel ngir nit ñi dégg leen. Layal naa Bamba maa ngi layooli Yaasin. Bi muy plaidel yonent bi dafa ne solaat naa rob bu wookaalaa ni Lamine, président Lamine Gueye. Yére yu avocat yooyu ñu daan sol. Mu ne maa ngi jóg nag plaidel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi ñu koy taqale ko tuumal, ma teggi ko. Solaat naa rob bu wookaalaa ni Lamine, avocat mag ñi wookaa lañ daan wax. Loolu nag lu am solo la ci làkk. Dama làkk woo dem da nga ci fekk waat yooyu dañ ko wax ci ko jóg wolof, dañ ko wax ci ko jóg làkk ba. Waaw, nga xam dañ ko waxee seen làkk. Lu mooy boo koy wax te bëgg ko waxee na ko borom làkk wa di waxee, da ngaa làkk. Moo tax ñu fekk commandant ñu ne commandant, am nañ ci droit. Boo nee commandant da ngaa làkk, boo nee gouverneur it da ngaa làkk, waaye boo nee gouverneur wala nga ne fondement, loolu am nga droit ci def ko ci làkk. Dañuy waxee làkk seen ko seen koj ñoom. Mu ne nag solaat naa bro bu wookaa laa ni Lamin layal naa Bamba maa ngi layoole Yaasin. Robbu avocat boobu nag sol na ko ay yoon plaidel yoonu murit. Gis nga ko sëñ Mbay Sarr. Murit yi xam leen ne Ababacar Sarr ñu ne amu ne mëj soob la. Kuñ womat du xam fa muy jaar. Tëggam ma, Ak tëbam ma léppay lanwaar. Yëngoom nga ak dalam nga léppay lasraar. Mëcc soob bu sooy bu seey ci Yàlla dootul bàkkaar. Naankat bu màndi dootul tàggoo ki bàkkaar. Nga xam ne kon day layal di leeral nit ñi ngir ñu xam lenn lu ne fam tege.
Boobu mooy
Sëñ Baara ak wetam da daan doxi léeg-léeg wet goo xam ne wetu baatin. Mu ne bu leen déngati jéegoom, njanaaw amul yoon. Te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon. Niroo tex te yemooy mbir siñeel du am saaw. Ku déggoon li ma wax xam ne Baara day naaw. Ay yoon yoon ci leeral murid yi ngir ñu fahmu, ñu xam dëgg-dëgg lan mooy xaqiiqa ak lan mooy sharia ak lan mooy ak jagle ci nitu Yàlla. Kon mbubum avocat daana ko sol ay yoon di ko layal lislaam, di ko layal yoonu murid, di ko layal itam nit Yàlla yu baree bari. Bu dee ci wàllu inspecteur itam.
Taskatu xibaar, waaw.
Sol wala wàllu taskatu xibaar. Sol na seen mbubb, wala boog mën nga ne taskatu xibaar yi seen parent la, seen parrain la. Ndax jamono bi muy taxaw di ko doon boobu yombutoon. Moo tax fu masaan génne aw way dañ koy xaar ni ñuy xaare revue de presse buy ñëw wala dara. Moo tax mu daan wax ne Seex bu fi dellu def lu jóoyoo ak tërbiya, danaa la surnaal ba nga siiw fa marché ya. Paris Dakaru maa ko raw ci siisa. Paris Dakar boobu moo xewoon. Paris Dakar après Dakar Matin. La Soleil door a ñëw. Léegi journal yi, journaux yi mi ngi bari, macha Allah. Mu ne nag Paris Dakar maa ko raw ci siisa ngir sama way day toroxal Iblisa. Waaw, ci boobu jamono. Wàllu inspecteur itam ci ku def lu mu war a def ci yoon wi, mu taxaw ni inspecteur bi di inspecté mbir yi da ko daan def. Moo tax Sëriñ Massamba loolu la ko daan wooye. Sëriñ Massamba noonu na inspecteur la kuréel Seex Bamba ma koñ sa guerre la. Waaw, mbubb yëpp da ko am ci biir yoonu murid. Liggéey na ci liggéey bu am solo ci wàllu làkk wolof.
Taarikàlla, mu nekk lu am solo sëñ Ousmane. Yaakaar naa ne li mu indi wàllu alphabétisation am na lu mu indi woon ci benn table boo xam ne def na ko. Xanaa nga indi ko balaa ñu ñëwaat ci sëñ Moussa, ñu ko defee ñu daal di ñëwaat ci sëñ Ablaye Diop.
Waaw, table de multiplication. Way na ko. Mi ngi ko tàmbalee ci yaqulu xaadimul xadimi Moussa. Waxi wolof yu gën di roy commerçant. Ndax ku xamul hind, xamul farañse, xamul arab, suy bëgg reer fanaan si. Arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko. Ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. L'école dafay lekk xolub kuy séefar, waxi tubaab di yóbbu nit ci kéefar. Moo tax ma daal di way fi deux fois deux quatre, ndax kuy miraas yemale taaw akum caat. Ñaar aku ñaar laa boole muy ñenent. Ngir Yàlla kenn la amut am lënt. Ñaar bu matee ñett yëgal na lim ba mat na juróom benn yerol pilim ba. Ñaar bu matee ñenent gaa ñee séefar ne ko juróom ñett ku bind doo far. Noonu la koy tegee ba mu àgg
ci toppee sëñ Ousmane.
Tabarakallah, xam naa ne daal rafet na lool wax ji rafet na. Kon xam naa ne Amidou dama lay joxaat kàddu.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Ousmane, jërëjëf sëñ Cheikh Abdou Lahad Ka ni nga xam fa lañ jaare. Sëñ Abdoulaye Diop, yaakaar naa ne dugg nañ bu baax a baax ci xolu émission bi, ndax dégg nga fi nga xam ne nii fa la professeur yi ubbee, muy professeur Diaw Faye ak professeur Abdoulaye Diop Bichri. Ma joxaat la kàddu gi nga dégtal leen yeneen i laaj yoo xam day jëmaat ci waxtaan wi. Waaye gis nga itam fi nga xam ne nii fi la njabootu werekaan yi dajee. Mu mel ni benn baat la boo xam ne nii ñoom ñëpp fa maase daje. Mu mel ni làkk bi buy réer itam sëriñ bi xamoon na lii. Ba fii may wax ak yow, fii may wax ak yow nii, ñoom ñii am nañ benn ndaje moo xam dañ koy def ci jongante ci wàllu wolof. Te loolu dafay tax ba làkk bi du réer. Te it yaakaar naa ne war nañ cee mën a gën a def ay jéego ci communication fi mu toll, ñu yaatal ko ba nit ñi gën cee mën a xarañ. Da ngay seetaan sax xibaar yi ñu ne kii kat ñu bindi xibaar, waaye ki koy def da lay leer ne dese na ba tey ci baati wolof yi. Mu mel ni loolu ni ma ko waxee léegi, sénégalais bi taxaw di wax sax munta wax une minute boo xam ne nii du ko wax te du ci dugal. Da ngay gis sax jo pël day na ci biir, américain na ci biir, lépp de làkk yëpp day na ci biir, nga xam ne da ngay dem ba bu yàggee dootoo xam kii.